Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi toog ak suñu papa muy Père Bourkhane, le manager de Boy Niang. Fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy carrière Boy Niang, làmb Boy Niang démb, diggante Boy Niang Tapha Tine, waxtaan ak moom ci diggante Boy Niang Lac de Guiers 2 ak ni ko nit ñi di jàngatee que Boy Niang da doon def bac, dafa échec. Boy Niang fi mu dugg waru fa dugg. Moom mi nga xamante ne nag mooy concernant bi, moom dinañ ci wax li nga xamante ne lépp looloo mun a nekk wala lu warta mun a nekk, ndax nit ku nekk sa xalaat nga yor di ko waxee. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Paul, maa ngi lay fay. Auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internetu Baol TV yëpp, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. Feebar bii di Covid yàlla na jóge ci réew mi. Maa ngi nuyu sama mbokk manager yi, di nuyu mbër yi, di nuyu promoteurs yi, entraîneurs yi, CNG ak sunu ministère tutelle. Maa ngi nuyu sénégalais yëpp, rawatina nag axlu làmb.
Père, ñu ñëw dugg ak yow ci wàllu ménagement bi nga xamante ne moom ngay ménager mbër yi, sa diggante ak Boy Niang te ba ma doon wax depuis kañ nga ko yor, lan nga may wax?
Waaw, sama diggante ak Boy Niang, bu dee ci côté bëre, 2008 la, mais jiitu na 2008 parce que Benjamin la woon école Pikine Mbooloo. Boobu man maay secrétaire général lu Ndiaga Thiam mi nekkoon président bi, nekk naa ko ñaari mandat. Mu nekk Benjamin moom ak Cheikhouna ak Alou Badou bi gaañu. Bu daan jóge école, papaam lu doon ñëw di fekk si, parce que moom papaam moo doon entraîneur adjoint, mook Baba Diallo fa nekkoon, Pape Diop mbër nekk, Pape Diop Boston nekk directeur technique. Kon sama compagnonnage ak Boy Niang yàgg na, te it nag dama ko juddulu, parce que Boy Niang, man bi may ànd ak papaam boobu amul doom. Moom Mansour Diop, Balla B1, Mbacke Ba, Assane Balde, loolu génération bu yàgg la. Man nag yàgg naa tàggat ay mbër. Ni may doon def Boy Niang, ci papaam laa ko jëkke woon, mook ñoom Mansour Diop, ñoom Balla B1, kenn ku nekk xam na sama diggante man ak ñoom. Te it ñoom sax souvent ñu wax ko ci média yi. Alors 2008 laa ànd ak moom, 2009 ñu bëri ji ak Batista bu écurie Zap, ba dernier combat bu mu bëri keneen bu combat bu mu bëri maa ko signé. Mu nekk xale bu neex àndal aussi, xale bu am lecture, boo xam ne li nga koy jàngal da koy teel a mokkal. Alors léegi nag léeg-léeg mu am ay couac, mbër mënul ko ne di daan rek. Ñi ñi ci fi wooyee ndaanaan yëpp, kenn ku nekk am nga sa jour. Moom xëy na peut-être ci jour yooyu la, mais yàgg na bégal nit ñi. Te làmbu démb, su fekkoon ni moom nekkul woon façon mbër yooyu, kon mun na yàq làmb jooju.
D'accord, léegi làmbu démb dinañ ci ñëw, mais balaa làmbu démb ji diggante mag Tapha Tine, dañuy ñëw ci làmb bi nga xamante ne mooy moom ak Sa Thiès, ndax nee nañ moom ak Sa Thiès, Sa Thiès dafa juumoon, moo tax Boy Niang am li muy am ci moom. Lan nga ma mën a wax diggante Sa Thiès Boy Niang ba pare?
Xam nga, kenn mënul kenn, stratégie mooy gagné. Man souvent dama koy wax mbër yi, du càgganu Boy Niang moo mën Sa Thiès, mais moo ko gagné la ñuy wax, ndaxte Sa Thiès c'est un très grand champion. Waaye nag làmb stratégie mooy dox. Démb boo xoolee stratégie Tapha Tine moo gën a baax, mais ça ne veut pas dire que ni Boy Niang dafa yaanaani. Waaye loolu tamit laa lay waxaat rek ci Sa Thiès, Boy Niang daan na ko, mais du caagin dafa yaanaani, mais stratégie ngay am bu gën a baax sa morom, parce que des fois mën a bëre du tax nga daan.
Mais foofu làmb boobu njuumte feeñ na fa.
Ci diggante Sa Thiès ak Boy Niang, est-ce que njuumte feeñ na fa, ñi nga xamante ne dañuy ne Sa Thiès daa juumoon?
Waaw, mais boo juumul doo daanu. Moom laa lay wax, ma ne mën a bëre du tax nga daan, gën a baax stratégie mooy tax nga daan. Tey jii ñun, avant ñuy bëreeg Sa Thiès, ñun xamoon nañu ni Sa Thiès dafa am euphorie, moom jàpp na ne ku taxaw ci kanam moo la man, te loolu erreur athlète la. Ba ñu demee Diourbel, Bécaye wax ko ne ko xale bi dafa entraîné de France la jóge, mu ne ko amul doole. Mu ne ko attention xale bi, mu ne ko kii sama géwél la, tel jour damuy bëre ma daan ko may ko xaalis. Mu toogaat mu ne ko suñu tëjoon ci néeg, suñu ubbee man la ñuy fekk ci kaw. Kon kooku moom contrôlé tul ni kii sama moroom la, sama nawle la, dafa li may liggéey loolu lay liggéey, mën naa koo daan comme mën na ma daan.
Da kaa xeeboon quoi.
Waaw, léegi nag loolu ñun moo ñu permettre ñu am stratégie boo xam ne xalaat nañu lii buñ ko utiliser danañ ko gagner. Nit ki dawul, mais distance de lutte am lay respecté. Yow nga jàpp ni dafa daw ba nga jël si coup. Te pes boobu lu ñu gënoon di bëre rek muy gën a gaañu, parce que fi mu tegoon bëre bi ak fi bëre bi nekk du foofu. Waaw.
Macha Allah, loolu leer na. Léegi ñu ñëw ci diggante ki nga xamante ne mooy Boy Niang cappaacoli bi ak Lac de Guiers 2. Foofu tamit coow li bëri, gis nga ni comme ni ko mbëri di waxee ni làmb ji demee. Te gars yi ne dafa échec, fi mu waroon jàll jàllu fa, moog Lac de Guiers ñu kërti kërti ba affaire yi mujjee ci lan recours.
Waaw, xam nga combat boobu aussi man damay wax ni erreur coaching la. Li tax mu wax ko nag du entraîneur bi kese, mais staff technique bi ñoo juum. Mbër mi bëri na 15 minutes yoo xam ne mooy dominer adversaire am, moo koy touché, moo koy song.
Ci diggante moom Lac de Guiers.
Waaw, moo ko yóbbu ardo. Loolu lépp moo ko def ci 15 premières minutes yi. 15 yi jeex, ñu ne ko léegi yaa defoon téyel sa bopp. Téyel sa bopp, il faut nga xam ne passivité da ciy am, parce que soo téyee sa bopp, sa adversaire di jouer, li ñuy def mooy yow dañ lay avertir, te suñ la avertir da ngay tolloo jeeg moom ay avertissement. Te fekk na moom mu jiital Lac de Guiers ba Lac de Guiers am trois avertissement. Kon yow foofu boo ñëwoon li nga def sa 15 premières minutes, soo ko defee sa 15 dernières minutes rek da ngay gagné làmb ji.
Maanaam téye biñ ko téyeloo boppam moo nekkul woon yoon.
Moo nekkul woon yoon. Man bi ma ñëwee, man dama ne ko li nga def baax na, continuer ko, di ko pousser à la faute, puisque moom mënu la résister. Su bëggee xeex, boo xeexee yow yaa koy touché, yow yaa ko gaañ, yaa ko yóbbu ardo. Kon foofu rek ngay téyewaat làmb ji. Mooy li ma doon wax sànq ci stratégie, ki gën a baax stratégie mooy gagné. Comme 15 premières minutes yi yow sa stratégie moo gën a baax bosam, li nga war a def mooy continuer foofa ba mën ko gagné. Léegi nag loolu combat boobu loolu moo ko yàq. Suñu waxee erreur coaching nag, du caagoonu coach bi moo def erreur, mais staff technique bi yëpp ñoo def erreur, parce que ñoom ñooy juboo ci lenn. Loolu nga xam ne moom moo indil perte Boy Niang, ci loolu la jógee. Téyel sa bopp 15 premières minutes yaa def lépp, kon léegi bàyyil waa ji mu def. Kee moom munul def sax, mais mi ngi def ay gestes de lutte yoo xam ne te yow defatoo ko. Ñii naan dafa sonn, dafa jeex, nangam sangam. Or combat bi moom bu sonnoon du def 30 minutes, mais 30 minutes yëpp def na ko. Su fekkoon dafa sonn carrément, kon du ñu yegg 30 minutes moo ne boppam. Mais comme nee nañ ko téyel sa bopp, te moom waa ji mënu koo toucher, mu taxaw rek di def ay retrait de corps, di def ay feinte, di def ay retrait de corps, ñu avertir ko, parce que deful loolu leneen. Da nga waroon di def di ko offensé, di xeex wala ngay daw di song ak yu mel noonu, ñu xam ne yaa ngi bëre. Loolu moo ñu perte loo foofu. Foofu aussi vraiment man dama ko ci sant, parce que moom dese na lu bari ci carrière am.
Su foofu boo doon wax danga naan ko gàcce ngaalaama.
Bien sûr.
Diggante moom ak Lac de Guiers.
Waaw, li tax ma ko wax gàcce ngaalaama, ñëpp ñi ñuy wax ne ay ndaanaan lañu, ndaanaan nu bëri lañu, Lac de Guiers daan na leen te bëriwuñu lu tolloog li Boy Niang bëreeg moom. 30 minutes la ñu bëree. Ñeneen ñëpp dooma ci génneel kenn ku Lac de Guiers bëreel 10 minutes amu ci. Di ah waaw, mais Modou Lo da koo gagné sax. Li ma la wax, Yékini dañu ndaanaan la, Mu daan ko te yegguñu foofu. Moussa Gueye dañuy wax ndaanaan la, mu daan ko. Balla Beye après ñoom nee nañu sans verdict la mujjee. Papa Sow la même chose, Tapha Tine noonu, Issa Pouye noonu. Ñëpp dama ne képp ñi ñu woyee ndaanaan sax rek laa tudd, parce que ñi mu daan bari nañu. Alors kon moom su mënee bëreeg moom 30 minutes, recours dox ci seen diggante, kon kooku vraiment moom tam dañ koy jox gàcce nga am.
Macha Allah père, ñu ñëw ci li nga xamante ne nag mooy daj dëpp gi diggante Boy Niang Tapha Tine. Coow li bëri. Boy Niang voyage yi ñaari yoon sama juumul. Di waajal combat am. Diggante Boy Niang Lac de Guiers 2, taille ba mu indi woon, masse bi par rapport ak Tapha Tine, mu wàññi ko. Mu jaaxal ñëpp nag, ñii ne taille bi la moom, ñii ne waru woon wàññi, booy bëree poids lourd bu toll ni Tapha Tine waroo wàññi. Léegi ci taille bi laay njëkkee ak yow, masse bi. Lan moo waral wàññi bi?
Moom li mu bëre woon contre Lac de Guiers, taille poids boobu du poids am. Dañ ko war a del moomu ko, dañ ko dellu soit poids am bi nga xam ne mooy poids olympique am, poids bi nga xam ni moom la moom. Gis ngeen ni amoon na mouvement, amoon na déplacement, amoon na souplesse yi ñu soxla woon yëpp pour moom mu am ko, am na ko ci. Dama wax ni nit nag su fekkee ne gagné nañ ko, alors lu mu wax ñu ne lay la. Benn bi mooy dafa damm ba pare.
Yee père, bàyyi rek bu loqati sama laaj ci yow, ñëwal ci taille bi, poids bi rek.
Waaw, ba tey.
Masse bi.
Léegi poids am boobu mu bëree nii mooy poids bu normal, mooy poids am moom.
Moom bii la moom.
Bii la moom.
Mooy poids am.
Te ku xool démb li mu bëree, yaa ngi dégg, xam nga ne moom moo moom yaramam, moo moom boppam, ndax bu fa song amee moom moo song, bu fekkee ni offensé ci xeex moom moo ko def. Xëy na nag Tapha Tine am na stratégie am bu tax mu tàllal ko ay loxoom ba baare ko, di ko gêner, di dox ci kawam.
D'accord, léegi man fi ma bëggoon ñu leeral mooy poids bi. Nee nga poids am la, moo ko moom. Pour nga leeralal ñi nga xamante ne dañuy ne Boy Niang warul woon wàññi, daa waroon indi poids bi nga xamante ne moom la indi woon.
Mais ñi wax loolu xamuñu Boy Niang bi muy bëreeg la kii bi muy bëreeg, déedéet, bi muy bëree ak Sa Kajoor boobu, boo ko gisee da nga naan kii bu waa ji dalee ci kawam sax mu damm.
Daa tuuti woon.
Waaw, bi muy bëreeg ñoom Dolf noonu tamit dafa tuuti woon. Su ngeen dem leen ci archive yi ngeen xool. Mais terewul duñ ko bu ëpp doole, te ñun loolu lañ ciy xool. Bi gars yi dem di naani seeni doom, ñun dañ ko wax ni ko yow doo naan doom, muscle rek ngay liggéey.
Day naturel quoi.
Waaw, moom boo xoolee moom naturel mu lay jël. Su ko neexee mu am ci poids, su ko ci neexee mu dégraissé. Yaa ngi dégg.
Père, biñ jàmmaarloowee maanaam ci stade bi, tuus yëngal, ku nekk def sa manin. Léegi ñu ñëw ba ci diggi géew gi nag, diggante Tapha Tine Boy Niang. Mais Boy Niang li mu bëre, est-ce que loolu la waroon bëre si diggante moom ak Tapha Tine?
Waaw, moom loolu la war a bëre, parce que combat bi du combat ñëw rek takkaloo.
Combat distance.
La non, du combat distance sax, mais combat déplacement la, du fixe benn place. Du combat boo xam tam da ngay ñëw rek xës ngeen takkaloo. Yàlla dogal na lépp lu mu def ci làmb ji bokk na ci loo xam ne lu ñu répété woon la. Lenn dong moo ci bokkul.
Muy lan?
Mooy arrière, parce que moom dafa waroon dox latéral, mais lu mu waroon def rek def na ko. Làmb nag buñ la gañee, loo wax ñu ne lay la.
Mais léegi arrière boobu dañ ko conseillé wala stratégie boppam la, wala loolu moom moo ko xalaatal boppam di ko def?
Ah non, loolu moom moo ko war a xalaatal boppam, mais bu dee ñun liñ ko wax du loolu. Liñ ko wax mooy déplacer latéral. Léegi nag la waral moom mu def loolu, xëy na benn loxo biñ koy baare moom la xamul nu mu koy dindee. Moo tax ma ne làmb du mën a bëre mooy tax nga daan, mais gën a baax stratégie mooy tax nga daan.
Mais Tapha Tine tamit ni mu bëree noonu la waroon bëree Boy Niang.
Ah, def na ko ba gañe.
Yow sa loxo ngay diir ci digganteem pour éviter ngeen xeex, parce que su fekkoon ne par exemple bëgg ngeen xeex, sa loxo doo ko def ci diggante bi, da nga koy lancer comme ni ñuy lancer ku noonu ngay lancer. Mais yow da nga teg sa loxo rek pour ne bu ñu xeex ba ma jàpp la, parce que loolu la doon def à chaque fois. Da ngay gis ni que moom loxo Boy Niang la bëgg a tëgg, la bëgg a jàpp avant ñuy bëre. Yaa ngi dégg, tenté na ko ay yoon, mais toujours Boy Niang da koy déjouer.
Mais ci biir bëre bi gis nañ mu mel ni ku pàdd Boy Niang.
Waaw, xam nga.
Boobu maanaam lan la ci bëggoon?
Non, loolu gis nga, loolu gis naa sax Moustapha Gueye def ko une fois, mais mbër bu ko def rek xëy na peut-être amatoo solution. Waaw, parce que loolu du jàpp ma ko mu nekk bëre daal. Mun na bokk ci ay judo wala leneen, mais ci cadre bëre moom boobu façon balayage boobu moom man mosuma ko gis waaw.
Kon maanaam bokkul ci làmb.
Mu bokk na ci làmb sax, parce que làmb moom terewuñu loolu.
Mais très rare ñu gis ko.
Waaw, mais saa yoo ko gisee mbër def ko rek ci ay pexeem jeex na. Songa ngi fi, jàppante ngi fi, sola ngi fi, leneen ak leneen a ngi fi, mais boobu balayage daal moom bariwul kii ci njëriñ ci làmb.
Maanaam père, kon su ma déggee say wax ci biir wax ji, Boy Niang moo bëre bëre bi, moo tuuse, moo xeex.
Waaw, moo ëppale lu mu xeex, moo song ñaari yoon, moo ëpp lu mu touché adversaire am aussi. Sooy xool adversaire am bu ko touché peut-être benn lay doon wala ñaari yoon. Waaw, loolu moom am na ci. Dama ne Boy Niang benn erreur kese la def ci làmb yépp ba mu daj, mooy arrière.
Arrière yi arrière.
Waaw, te dafa waroon na dox latéralement. Su doxoon latéralement kon lii ñuy kii di wax ne kenn du ko waxati.
Mais père, Boy Niang est-ce que doole ji tamit desul tuuti? Ndax gis nañ bi mu jàppanteeg Tapha Tine, amaana bu fa doole amoon dëgg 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 konoon tey leneen la ñuy wax, mais dañoo gis ne bi mu jàppanteeg Tapha Tine xaw na koo tuur, mais sottiwul, ndax foofu doole Tapha Tine daa mel ni moo xaw a ëpp doole Boy Niang.
Est-ce que Tapha Tine kon am na doole? Nan ngay jàppanteeg sa moroomu mbër nga ne yaa ko ëpp doole te dafoo benn prise bu koy daan? Est-ce que kon am na doole moom?
Est-ce que combat bi du woon risque tamit ci moom?
Ah waaw, mais kon ki nga xam ne moom mi ngi risqué moom di bëreeg yow, kooku mënul ñàkk doole. Su ñàkkoon doole kon du ko mën a bouger loo. Yaa ngi dégg? Kon du ko mën a bipp di ko jële fii muy dem fee. Tapha Tine jàpp na ngemb comme ni Boy Niang jàppee ngemb, mais deful lenn. Kon kan moo bëre bëre bi? Moom su defoon comme moom kon duñu yegg si fi ñu yegg si nii.
Match ni lay doon.
Non, dañuy bëre mu jeex, ñu teel a dem, kenn ku ne dem sa yoon.
Liberté, libéré supporter.
Waaw, mais tey jii da ngay war a jàpp ni ñoom bëri nañu 15 minutes. 15 minutes yi ñaari song moo fa am. Ñaari song yëpp Boy Niang moo song. Jàppante nañ ci ay geño yëpp, Boy Niang mooy tante bëre, mais ba tey Tapha Tine du tante bëre.
Mais père, dañ laa gis tamit ci ngay yuuxu di wax comme quoi que yaa nekkoon ki nga xamante ne mooy coach bi boobu, sa yaram a tàng wala?
Waaw, xam nga man dama nekkul manager kese, parce que li ñuy def man dàq ñu ma ko, xam naa ko, xam naa ko, mën naa ko.
Boobu lan nga ko doon wax?
Li ma ko doon wax ne pour mu def dox latéralement.
Te bàyyi arrière bi si
Waaw, ak tamit di def coup de dégagement pour distance nekk seen diggante, parce que waruloo toujours moom mu lay indi ci saako yi.
Moom moo ko indi saako wala moo fa yóbbu boppam?
Non, moom moo ko indi ci saako yi parce que loxo bi mu koy teg la te mu bëgg a marquer distance.
Mais Boy Niang daa xaaj géew gi père, daa bëggoon xaaj géew gi ko.
Xaaj géew bi naka?
Ah, damay dégg ñu ne booy bëreex luur foog nga xaaj géew gi pour nga am.
Ay wax la rek. Gis nga yow, seetaan nga xale bu Tony bi muy bëreek général bu Malika, est-ce que dafa xaaj géew?
Déedéet.
Ci diggu géew bi la bëreek moom ba ni mu koy daane. Loolu du loolu de. Làmb ji gars yi dañuy jël ay baat, ay di ko xam nga nu ñu koy waxee sax, façon utilisation ay mots yoo xam ne.
Defet amee daal lu ne la
Lu ne la ñuy wax, mais dama lay xamal ne rek gis nga làmb dafa am ay prise yooyu nañ koy wooyee ni mu tudd. Dama la làmb démb, ki gën a baax stratégie moo gagné. Tapha Tine stratégie am baax na, moo tax gagné na. Jël na loxoom def ko écran ci kanamu Boy Niang. Boy Niang li mu xalaatoon mooy dañuy léewtoo di bëre di xeex ak yu mel noonu.
Kii ñëw indi benn stratégie boo xam ne moom toujours da koy gêner, parce que toujours mi ngi dégager loxo bi. Waaye su fekkoon da doon dox latéral, kon loxo boobu sax yow du compter. Fi muy compter mooy su fekkee da nga arrière, moom day def un pas en avant, tegaat fa loxo ba toujours. Mais su fekkee da nga dox latéral, moom il faut mu fekk si la latéralement, ndaxte loxo ba dootul bu ko bëggee def, il faut mu fekk si la.
D'accord père, léegi nag gars yi ne lii muy bëri nii bëriwut ak Balla Gaye, lii muy bëri nii daanut Balla Gaye, ñii sax ne combat Balla Gaye est-ce que dina antu? Léegi nag nga leeral ci loolu en tant que manager, lan nga ñu mën a wax ci combat bi nga xamante ne moo jëm ci diggante Boy Niang 2 ak Balla Gaye 2?
Mais lu tax ñu ni li ñu wax noonu teguwul fenn? Bu fekkee da nga ne lii mu bëre daanul Balla Gaye, Balla Gaye li muy bëreeg Boy Niang ak li Tapha Tine di bëreeg Boy Niang du benn.
Ku nekk ak sa bëre.
Wala kon Balla Gaye moom tam bu ñëwee day def comme Tapha Tine, tàllal loxo rek di avancer. Làmb ji, kenn ku nekk da ngaa war a bëre pour daan. Soo bëree daan, ñëpp ànd ak yow. Te daan nag moo compté. Waaye nag daan avec la manière dafa am. Am na daan yoo xam ni kenn du ko, maanaam kenn du ko tuutil quoi, dañ koy réyal. Mais am na daan yoo xam ni Birame Ndiaye day wax ni kenn du ko bàkkoo, parce que waa ji di la bëgg a daan far daanu, yow mi daan noo loo ciy bàkku? Ah, bëgg bàkku rek lay doon. Li ma lay wax nag ci Balla Gaye ak Boy Niang, combat bu neex la. Li tax nit ñi xalaat ko, parce que Balla Gaye day bëre. Balla Gaye moom amul benn combat boo xam ne da ngay wax ne Balla Gaye dafa taxaw bi yoon wala nangam nangam moom.
Benn combat bu ñu daan accam.
Waaw, lu moom bu ñëwee, moom li mu sentir loolu lay def.
Te loolu la Boy Niang bëgg.
Mais Boy Niang tamit moom li mu sentir loolu lay def.
Kon ñoom ñaar buñ dajee.
Dañ fi wax combat Balla kii Lac de Guiers, ma wax la 15 premières minutes yëpp kan moo ko joué? Boy Niang moo joué lépp.
Si sa gis-gis, si sa gis-gis.
Non, ak gis-gisu nit ñi sax. Ah, kii la ñëw, moom moo lay song yëpp, Boy Niang moo ko def. Moom moo la touché, moo la yóbbu ardo ba ngeen def 15 premières minutes. Yeneen 15 premières minutes ñu wax ko ni ko léegi comme yow yaa def lii, léegi bàyyi ko moom mu def ba loolu li ko ci fekk fekk ko ci. Kon moom li mu sentir lay def si combat.
Buñ ko bàyyee daal moom. Buñ ko bàyyee rek maanaam day def li nga xamante ne loolu.
Wallahi azim, Boy Niang bëreegul.
Parce que bàyyi wuñ ko.
Parce que bàyyiwuñ ko.
Mais lan, ñan ñoo téye Boy Niang? Nañ ko bàyyi ko.
Mais ñi ko téye mooy ñi ko war a jàpp rek ñoo ko téye. Waaw.
Léegi nag ñu ñëw ci combat bi, bi loxo bi dammee. Père, Boy Niang nan la waroon def? Daa waroon continuer làmb ji wala daa waroon signaler loxo bi? Nan la waroon def moom?
Non, Boy Niang jom la bëree, bëgg réussite làmb ji, parce que làmb yi yàqook yi nga xam ne amuñu satisfaction jaar na fi. Tey jii du woon sax yoon muy gaañu ba pare di ko nëbb. Li doon yoon mooy mu signaler, arbitre bi ñëw mu woon ko ne ma ko damaa gaañu, mu yem ci troisième avertissement. Tegu ko boppam, fexewul pour gaañul boppam. Yàlla dogal na ci biir combat bi mu gaañu ci, na ñëw déclarer ni dama gaañu.
Mais nee nañ day lay tappale la. Lan ngay wax tamit ñi nga xamante ne nee nañ mbër bu daanoo rek day ut lay?
Waaw, ut lay ba yow sapeur pompier yi war laa jël, ah, di la yóbbu hôpital ak sa damu-dam. Am na ñoo xam ne dañuy dem seen kër seeti seen docteur, yaa ngi dégg, mu defaral leen ay kayit. Mais koo xam ne sapeur yi ñoo la jëlee ci stade bi yóbbu la, ñun ñi ci toppoon dañoo choqué, moo tax yegguñu hôpital. Ibrahima Diop ci otoom laa dugg, ñu dal ci oto kii Adama Bopp bu CNG, ñaari oto yooyu ñoo mbëkkante, mu am nag dégâts matériel mais amul corporel. Yàlla ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax. Moom dafa ñëw principal, ñu envoyé ko Dantec, mu dem Dantec, fa la ñu defee rajo yi, fa la ñu defaree lépp. Dama ne ñi fi tappale du ñu dem rek aussitôt, dañuy ñibbi seen kër ba pare dem uti certificat médical, yaa ngi dégg, wane dañoo gaañu. Kii sapeur moo ko jël yóbbu ko hôpital, ñu traité ko. Kon nag foofu je pense que ñiy wax naan dafay tappale wala yooyu, ñooñu xamuñu li ñuy wax.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Baol TV, suñu père Bourkhane la woon.
Ma lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm, di la bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, nga tàggatoo ak ñoom, sant ñu la neex, gërëm ñu la saf.
Santaat Yàlla bu baax, julli ci Baay Laay ak Seydi, di ñaanal Boy Niang wér, di féliciter Tapha Tine ci victoire am bi mu am ak staff bi mu àndal ak yëpp, mais di ñaanal aussi école de lutte Boy Niang, képp koo xam ne yaa nga fa ak liggéey bu yàgg bi nga xam ne liggéey nañ ko, nga xam ne presque combat bi def na un an et quelque. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu tamit sama doom Ibrahima Diop, nga xam ne moom it vraiment ñu ngi xaar ay mbiram, parce que moom combat la am. Moom du tëgg làmb rek la, mais combat la am. Combat mooy am défi pour réussir ay journée, ndax toog am option wu promouvoir les jeunes sénégalais, loolu combat la. Yàlla na Yàlla defal ko ci réussite. Pël, maa ngi nuyu seen station bi, jiital ci directeur général bi ak képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci mbir mi, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm wàcc rek. Jërë ngeen jëf.
Ayca, jaa ngeen jëf, di leen jaajëfal, di leen kontaanee, di féliciter ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, di encourager ki nga xamante ne mooy Boy Niang, di leen wax ne que lépp làmb la te lépp Sénégal la, ndam li génnul Sénégal. Di leen jox dig daje ci beneen daanaan, beneen champion. Merci beaucoup.